Kon ñoom ñu laaj leen, yéen lan ngeen jàpp ne moo tax ngeen dem safara? Tasaanu anil mujrimin. Lan lañ leen wax? Maa salakakum fi saqar. Waaw, lii lan moo tax ngeen dugg safara bii nga xam ne mu ngi tudd saqar? Kon foog ñu tontu. Qaalu lam naku min al musallin. Lu tax ñu jëkkee salaa? Xanaa kon waroon na leen, te cheikh bi mu ne la waru leen, mais ñoom loolu la ñu tàmbalee. Kon ñii ay yéeféer lañu wala ay jullit yu dëng lañu? Lu ci mun a ne, importance julli génn na ci. Qaalu lam naku min al musallin, ñun daawuñu julli. Ku bëgg a dugg saqara bàyyil julli. Ne daawuñu julli, ndax julli rek la woon? Ah déedéet, am na leneen lu bokkul ak julli, waaye li tax ñu tàmbalee julli. Walam naku nutimul miskin, ndax leyal miskin warteef la wala génnee asaka bi mooy warteef? Aha kay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu baree baree bari. Joxe ñam day tere dugg safara. Ñii waxuma la bàyyi julli, waaye ñam sax duñ ko joxe. Kon benn ñu dëng lañu, bañal Yàlla, waaye ñu soxor lañu, du ñu yërëm jaamu Yàlla. Nga gis ku lekkut, nga man koo leyal, nga bañ. Kon loolu responsabilité boobu, xam nga luwaa yi sax léegi loolu dafa am. Léeg-léeg ñu sonnal nit ci lan? Dafa assisté wul ku soxla assistance, dafa assisté wul ku soxla assistance. Benn waay daanu na fii, ñu ne nañ ko yóbbu hôpital, yow yaa fi am oto, nga lànk, ñu wax ba sonn nga lànk, su deyee ñu atte la. Te yóbbu ko munul nekk forcément moo koy wéral, mais dañ ko war a assister. Kon noonu la mel aussi ci ñam. Kon mooy ñaareel. Ñetteel, wa kunna naxuudu ma alxaaidin. Alxawdu mooy xuus. Benn, li ngay xuus xamoo ko. Ñaar, sa yoon nekku ci, parce que Yàlla tere woon na ko, laa taqfu ma laysa laka bihi. Bii rek munoon nañ ci taxaw lu yàgga yàgga yàgg. Kon ñu bari dinañ dugg safara bi sababi jawwaal wa taaliq wal irsaal. Ñu baree bari, ñu baree bari, parce que dangay ñëw ne lii nag kunna naxuudu ma'al xaa'idin. Bu ñu moytu dinañ dugg safara. La leen dugal safara mooy seen portable. Lu tax lañu partagé ak waxu jàmbur bi ñuy leeral? Est-ce que xam nga ko? Est-ce que lii nga partagé lu ñu war a partagé la? Est-ce que boo ko partagé du yàq? Est-ce que kii li muy wax concerné na la? Est-ce que maîtriser nga ko? Mais sa temps yëpp nga def ko ci di partager rek, di aimer. Ñoom loolu la ya ku nana xuduma alxaayidi, ku wax rek nga wax ànd ak moom, coow rek. Kon loolu it beneen mbir la de. Ñeenteel bi moo gën a yées nag, parce que mooy kéeféer gi. Wa kunna nukaddibu bi yawmi diin. Ñun gëmuñu woon bés bi, gëmuñu woon bés penc, gëmuñu woon dee dekki, gëmuñu misaan, gëmuñu siraat, gëmuñu xawd, gëmuñu hisaab. Loolu yépp moo boole nekk yawmu diin. Kon ñeent yii mooy sababu ñii dugg safara. Mooy ñeent yoo xam ne dajale na kéeféer ak caay-caay.
Dajale na ko, ndaxte bàyyi julli tey ko kéeféer la, bañ a gëm bés penc kéeféer la, parce que ponk yi la moo nekk ci diggante bi. Mu des nag leneen li mu wax fii, bañ a joxe ñam, dugg ci lu sa yoon nekkul, yii yépp borom bi tabaraka wa taala jox ko benn atte. Atte bi mooy lan? Sababu duxuuli saqara, nekk na sabab buy tax nit mun na ci tàbbee safara. Ñu ne ñoom daal loolu la ñu tontu. Cheikh bi mu ne fii de daa am lu ñu wax. Lan la ñu wax? Lam naku minal, mu ne kon nag uzzibu bi tarki sala, kon ñi mbugal nañ leen ci bañ a julli. Kon luñ la mbugalee lu la warut, gisa gaa yi di ci wax di xóotal, loolu la. Cheikh bi ci boppam mu ne la warul ko, waru leen, mais moom wax na la fi mu teg waru leen, mu ne doo leen ci forcé. Lu tax? Parce que wérut. Mais boo xoolee ci kaw war na leen, bañ leen waxee gëm leen, boobu la leen war, kon def leen war. Mu ne kon julli bàyyi ko day tax mbugal, kon lu war la.